Mbokk yi, jàngeen jëf, dal leen jàmm, bisimila ci xibaar. Li ci gën a fës, defar li nga xam ne baaxul woon ci atum 2011, jamonoy délégation spéciale. Noone la Omar Gueye tuddee li ñuy wax tey redécoupage administratif, maanaam fexe ba xool ñu war a daggaate yenn gox ya goxaan yi ci Ndakaaru, te sax loole dafa yàgg ba ko askan wi bëggee fii ci Ndakaaru. Xëyu ndaw ñi, jafe-jafe ngir sax am stage doon lu métte métti, waral ba kii di Miss Dame Diop yor emploi ne daal lëkkaloo am na diggante nguur gi ak ñii di entreprise daal, ndax dañoo bëgg daal jëlee liñ doon def 1 milliard yóbbu ko ba 10 milliard ak 5, ngir daal fexe ba ñi am seen diplôme mën a wutal yore entreprise, am fa stage ba sax mën fa liggéey ci 3 at yi ñu dégmal. Ñu daal gis ne lii di criminalité, maanaam ay jëye wala sax ñàkkub kaaraange, mu ngay wéy ci mim réew. Néew na ay bés ñu toog te dégguñu bakkan bu ñu faat ci Ndakaar wala sax ci biir réew mi. Ni ki démb rek moo ci mujj, ab étudiant bu doomu Congo daal la ñu faat foofe ca Grand Yoff. Ki def boobule ñaawteef nag teg nañu ko loxo, dafa dugoon prison génn def nu ni mel. War na ñuy laaj ndax ci jamono jile ñiy faral di nekk prison bu ñu génnee, ban taxawaay la nguur gi war a am ci ñoom? Te sax kii di Oumou Kalsoum li demoon na dellu ca bërëb ya foofe ca Grand Yoff. Tey nag ku ne di wane sa njàppale ak ñii di waa Palestine, waral nag ay ndajal wala ay manifeste di am tey jile ci ajuma ji bu 3 waxtu jotee. Ki ko nag woote wala sax ñi ko woote ji waa Alliance nationale pour la cause Palestine, maanaam ñi taxaw ngir jàppale ñii di waa Palestine, di sax manifeste boo xam ne préfet bu Ndakaaru da ko dal di autorisé. Nawet bi mu ngay wone do mu ngay tàmbalee wone boppam ndànk-ndànk ca Kédougou. Moom ni ki démb sax am na ay taw yu yaama mbaay foofe ca Salémata, te bassin arachidier bi nag baykat yi ña nga ci seeni tool di ko waajal. Ba tey ci wàllu xibaar biti réew, dinañ ci ànd ak Anna Rocha, tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Waaye tamit gis-gis tey nag ñuy waxtaane mooy ñàkkub kaaraanga ci mim réew, bakkan ñu faat. Dinañu ànd ci waxtaan wekk Cheikh na Cheikh Sadibou Keita di commissaire de police divisionnaire, ak tamit Benoît Tine doon enseignant chercheur ca université Assane Seck bu Ziguinchor, doon tam criminologue. Ci technique bi Aliou Ba, Yacine Pouye ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Li ñu war a wax mooy ñongalaat, maanaam correction, defaraat li baaxul woon ci atum 2011 di découpage bi amoon ci jamonoy délégation spéciale. Tey nag li ñu war a wax daal mooy defaraat ko, bu ñu sukkandikoo ci kii di Oumar Gueye di ministre des collectivités territoriales. Tey nag mu doon jën taskatu xibaar yi ne loolu nag yàgg na, ëpp na tey 10 at ba ko askan yi foofee daal di bëgg yëf yi daal di am. Oumar Gueye ci micro bi ak Salimata Aw.
Du lu bees, ñëpp ñëpp xamoon nañ ni bisa ngi ñëw, lii président Macky Sall waxoon dina ko def, muy correction. Donc foofu découpage amu fa, ndax découpage bi moom 2011 lañ ko defoon, daf ko bu bon. Léegi découpage boobu la ñu corriger pour def ay entités yoo xam ni c'est viable, compétitive et porteuse de développement durable, ni ko acte 3 de la décentralisation waxe. Donc loolu moo fa am, du leneen. Li ëpp ci askan wi, loolu mën naa leen ko garantir, ñi ngi ko doon xaar ko, d'accord nañu ci loolu. Du ñàkk nag ñu ci d'accord, vous savez, démocratie moom fokk am ñu ci d'accord, fokk am ñu ci d'accord. Mais li ñu war a def rek mooy éviter les injustices, corriger li nga xamante ni baaxul woon ci ay jamono.
Foofee la ñu def des di gouvernement face à la presse, convention état employeur, maanaam nguur gi ak ñi nekk ci entreprise, maanaam patron yi. Foofee nag seen lëkkaloo bu nekkoon 1 milliard dañ ko yóbbu 10 milliard ak 5. Li ko nag waral mooy dimbali lu mu néew néew 20 ndaw yu am seeni diplôme ñu mën a dugg ci yooyu entreprise, ndax metti woon na ci ñoom lool. Da ngay sax gis koo xam ne dafa am diplôme, mu am stage doon lu metti ci moom. Di ay kàddu ministre bu emploi Dame Diop, mu ngi nekkoon tey foofee, mu ñu déglu ko ci micro bi Salimata Aw.
Ndaw ñi suñu jàngee ba pare génn, dañ dem wuti liggéey ci entreprise yu bëri, dañ leen wax ne amuloo expérience, parce que amuloo, yaa ngi soog a génn école, amoo expérience. État taxawal convention bam def ci xaalis, def ci milliard, pour que ndaw boobu su demee ci entreprise bi, entreprise bi di fay genn wàll gi, état di fay genn wàll gi entreprise bi. Ci tënk, ndaw bu ñëw ci entreprise war a am fa stage à travers la convention état employeur, entreprise war a fay te 20,000, entreprise day fay 10,000, état convention état employeur bi ñëw fay 10,000. Loolu bi ñu ko defee ci 3 at yi, tax na ñu gunge 1500 ndaw yoo xam ne ci milliard boobu dinañ nekk ci entreprise di liggéey, état bi di compléter seen fay. Président ne loolu suñ ko buggee yokk, baral ko, nañ yokk enveloppe, jële ko ci milliard yóbbu ko ci 10 milliards ak 5. Moo tax ñu jàpp ne ci programme bi Lu toll ci 20,000 xale dina ci war a mën a ab liggéey ci convention boobu.
Ñu des ba tey ci xëyu ndaw ñi. Kii nag ki fi nekkoon administrateur bu FNPJ nag ne ngir ñu régler boobule jafe-jafe, maanaam ñàkkub xëy ñi di ndaw ñi daal, faw ñu jàppale ñi di entreprise privée yi ngir ñu taxawu leen ci loolee. Wali Faye yokku nag ne lii di agroalimentaire war na doon loo xam ne daal mën naa dimbali ñu jàppale ñii dinañu am lii di xëy. Kii nag nekkoon administrateur bu FNPJ, nekkoon tamit maire bu Dieuppeul Derklé, moom moo nekkoon tey ganu RFM Matin ak Babacar Fall ak Georges Diop.
Aujourd'hui war nañ toll ci Sénégal am une politique fiscale avantageuse au profit des entreprises yi nga xam ne dañoo namm jël ndaw ñuy liggéey, parce que su fekkee tey da nga yor sa entreprise di ci góorgóorlu, mais impôt bi bëgg laa rey, mais dana jafe ci yow la nga bëgg a fay impôt ba pare nga bëgg aussi tamit di promouvoir emploi, mais loolu dina xaw a jafe ci mbir bi. Donc à ce niveau là, pour man li ma jàpp mooy que ne jot na que ñu am une fiscalité de promotion de l'emploi des jeunes. Man loolu laay conseil le président de la République, ñu su koy fay entreprise boo xam ne nangu nga jël ay jeunes, di leen fay aussi ay salaires yu décent. Waxuma di leen fay ay 50 000, ay 60 000, mais nga leen fay ay salaires yu décent. État bi en retour vraiment defal la ay avantages fiscaux ba xale yu emploi yooyu doon des emplois consolidés. Loolu aussi pour moi c'est extrêmement important. La clé du problème de l'emploi des jeunes au Sénégal, une des clés bokk, c'est vraiment l'investissement dans l'agroalimentaire. Parce que bu dul dara, pourquoi tey ñu dégg les grandes firmes internationales di ñëw di jéem a wut suñuy suuf au Sénégal pour di bay, pour di def ci ay conteneurs, di delluwaat seen dëkk? Ça veut dire que Sénégal am na potentiel, non? Mais donc pourquoi aujourd'hui nguuru Sénégal en rapport avec les opérateurs économiques du ñu déggoo ci ay programmes investir massivement dans l'agriculture, dans l'agroalimentaire? Mais déjà ñun rek li ñu war a lekk rek déjà suñu bopp, suñ ko doon bay ak ndaw yi, macha Allah, tabarkalla.
Benn waxtu teg na 7 simili fii ci RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee justice di mbiru yoon. Louga, ki ñu daal jàpp ne moom moo faat xale bu jigéen boobee am lu toll ci 20 at, defeer nañ ko ci ajuma ji la ca parquet. Dinañ ci ñëwaat ci kanam ak suñu ndaw foofee ca Louga di Abraham Paul Pouy. Kuréel bu ëmb liggéeykatu justice, maanaam ci wàllu yoon, ñoom tamit tey dañoo daal yeew banque seen yoxo di laaj ñu fay leen seeni fonds commun. Des ba tey ci wàllu yoon ak ñaawteef ñu faral di am gannaaw nag ba ñu agressé ab doomu Congo di ab étudiant fii ci Sénégal ni ki bakki dem loon foofe ca HLM Grand Yoff. Suñu réew nag jot na fa dellu, ña fa yeewoo nag ne ñu ngay am lu leen metti lool, te sax foofe ca bërëb bi daal kaaraange amatu fa. Ñuy nag oo kilifa yi daal di wane la ñu mën. Umu Kalsum li reportage.
HLM Grand Yoff, ñoo ngi fi nga xamante ni fii la étudiante congolaise bi dëkkoon. Njaboot gi ko fi uufoon nag yéemu rek lañ def.
Métti bi kay moom fu foo ko kii rek ëpp na, wax dëgg Yàlla dem trop sax kay métti moom kay.
Ci bërëb bi nga xamante ni fii la ñaawteef bi amee, boo doxee tuuti ci wetu kër ga di nga fa gis ba léegi deret bu ñu sàngee suuf. Abdou John nekk ab ñawkat ne mënatul dékku yile xoxatal.
Ñun ñi fi nekk, da ngay toog fii jékki-jékki ñu sàccee téléphone ci tali bi, agressé ci kaw tali bi, daw dugg si koñ bi. Te ñu ñëpp dañuy yaakaar ne waa koñ bi da si ëpp dëkku si koñ yi. Ñi nga xam ne dañuy daw dugg si fii nii ñëpp, boo xoolee boo leen toppee bu baax du doomu koñ bi. Kon nag li fi nekk daal, na fi police ñëw jàppale nit ñi si insécurité bi fi nekk. Ñu ko fi nekk daal sa xel dalul.
Vieux Ndiaye moom tiitaange rek la nekkee, muy joxoñ baaraama tuuma ñii di njiit yi.
Rey nit moom yelewul dara, yóbbu ko foo xam ne moom bu fay ñëwaatee dootul rey nit. Lépp gouvernement bi moo ko def. Na taxawu askan bi. Kuy def lu warul def nga yóbbu ko fale Tamba mu toog garam kii yi Abdou Diouf defoon foofu. Boo fa tëjee nit yi 2 at bu ñëwee.
Ci HLM Grand Yoff, askan wa nag ña ngay woo njiit yi ñu delloo si waat jàmm ji ak kaaraange gox ga bi nga xamante ni agression ak tuur deret mu nga fay lëmbe.
Umu Kalsum li lan moo waral bu ñu tëjee nit ki kaso wala ñu bëri bu ñu génnee defaat li ñu doon def wala sax li ko raw ba ci faat ay bakkan? Ndax daal nguur gi dafa desee taxawu ñooñee doon nekk ci prison yi ba bu ñu génnee duñu am fu ñu jëm ba ñuy war di defaat yenn yi. Leexal yeeg Mohamed Ali Mouba. Mouhamed Ali Mouba dinañ ci ñëwaat léegi léegi bu ci yàllande, maanaam waxaat rek lu waral ñooñee ñuy faral di tëj bu ñu génnee prison dañu faral di def liñ defoon wala sax léeg-léeg ñuy def li gën a garaaw loolee. Ñu ñëwaat léegi léegi wala sax bu dee élément bi pareegul alimu ñu ñëwaat, kon ñu xaar incha Allah ba ci kanam. Juróom-ñeent wa benn waxtu teg na 8 simili fii ci rajo Futurs Médias.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Ñu waxtaanee nawet bi ma ngay wone boppam, rawatina foofa ca Kédougou, ndax ni ki démb am na taw bu yambay bu am foofa ca Salémata. Waral nag ba ci jàll jamono ji ñuy xaar lii di jiw gi ngir xool daal nan la yëf yi di demee foofee ca Kédougou. Ibrahima Diawaxate.
Taw yu njëkk yi wane ne nawet a ngi waaj fii ci diwaanu Kédougou. Door nañu dëmb ak li toll ci 50 millimètre ci département bu Salémata, 25 millimètre fii ci Kédougou ak 21 millimètre ci Dakateli. Taw bu ni mel buy wane ne nawet gi tàmbali na, bettul fournisseurs yi jot a commencé seen mise en place semence yi. Mamadou Diallo di garanke benn ci fournisseurs yi fii ci région bu Kédougou.
Jox nañu ay notification, ñu ngi koy yóbbu ci àll bi, yóbbu nañ ko daanaka ba mu pare. Saraya, Salémata, fépp communes yi yëpp fu nekk am na semence certifiée. Joxe na, yóbbu nañ fa. Ku ci nekk ak notification bi lu mu laaj jox nañ leen ko. Ñu ñoom commencé nañ jaay sax. Gars yi man cee teel a ji, parce que njiwum Kédougou 15 juin, 15 juillet foofu la yem. Ko mooy ndox mi dafay taa, mbay mi dootu mën a baax.
Ginnaaw mise en place semence yi, des na nag léegi producteurs yi ci naka la ñuy waajal nawet gi. Daouda Anne mooy DRDR fii ci région bu Kédougou.
Et que ñu ngi exhorté baykat yi pour que ñoom aussi ñu xaw a gaawal seen loxo tuuti, defar seeni tool ba pare, jënd semence yi nga xam ne ñu ngi ko commencé mettre ci point de vente yi, pour que ñu commencé très tôt les semis dès les autres pluies utiles, parce que li ñuy gën di ko gën a commencé di gën a am espoir récolter à temps, éviter aussi les risques de déficit de pluie.
Fii ak 10 fan délai bi ñu jox fournisseurs yi pour ñu mettre en place semence yi fii ci région bu Kédougou, taux de mise en place pour maïs bi mu ngi tolloo ci 56%, gerte gi moom 74%, foño bi ak sorgho bi mu ngi tolloo ci 14%. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jiw ji nag foofee ca Kaolack waral ba baykat yi foofee nag ne ni leen mbas mi sonale, waral ba ñu bëgg daal nguur gi daal di subventionné loole ngir ñu mën a taxaw seeni liggéey ca bassin arachidier. Foofe nag baykat yi ñu ngi ci wàccaay ci seeni tool. Ibrahima Diamé.
Boo jëlee yoon wi di dem, moo xam Nioro wala Kaffrine, béykat yaa ngi ci tool yi di waajal bu baax a baax lii di nawet bi. Ñi ñoo ngi labouré, ñi di râteau, ñi di làkk. Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Badiane mi yore mbootaayu béykatu Saloum, daanaka ñu bëri pare nañ ba ñenn ñi tàmbali nañ di jiwu.
Fi ñu toll nii, béykat bi yëpp ruuj nañ. Ruuj bi moom sori na. Am na sax ñoo xam ne ñu ngi commencé di faru seen dugub pour mun a xaar bu tawee ñu mën a dem ci gerte. Loolu moom ci lañ ne. Kon mën naa ne waajal nawet bi daal ñu ngi ci bu baax.
Saison bi nag bokk na ci saison yi gën a jafe ci béykatu àll bi, ndax lii di feebar bile di pandémie coronavirus mi nga xam ni laal na lool seeni koom-koom.
Jafe-jafe bi ni mu dalee waa teeru wi, noonu la dalee waa biir àll bi, ndax tey bu fekkee da nga amoon doom bu la mënoon di yóbbante, amat mënatul laa yóbbante, nga dencoon jiw bu doo 10 barigo nga dencoon, juróom yëpp jaay nga ko. Kon loolu ñu ngi xaar état, loolu mu bàyyi ci xel, jàppale béykat yi bu baax a baax, ndax kat affaire bi métti na ci àll bi.
Loolu tax bi opérateur semencier yi bokk kon ci Fédération nationale des opérateurs privés stockeurs section Kaolack bu Gumbala jiite ko di ñaan kon gouvernement bi mu xool rek nan la mën a def ngir gën a jàppale béykat yi ñu am semence gratuitement.
Man de jàpp naa ne état bu subventionné woon à 100 % dana baax, parce que li muy subventionné à 100 %, économie la boo xam ne day ñëwaat ci réew mi au lieu muy defaat ay vivres de soudure. Yaakaar naa subvention boobu bu ko defee dana doon loo xam ne si ne presque vivre de soudure wala mu ëpp vivre de soudure lay doon.
Ci wàllu semence yooyu sax, bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général FENOPST section Kaolack, mise en place bi def nañ ko ba noppi, ba opérateur yu bëri tàmbali nañ distribution bi. Ibrahima Diamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diamé, xam nga ne nawet léeg-léeg mu xaw a taseeg mbënn mi waral nag ba fa ca Sédhiou ñu ngi ci liggéey wi. Ki jiite ONAS nag di Office national assainissement du Sénégal ma nga woon ca bërëb bi ngir xool chantier nan la fa demee, ngir dal moytu ne ko li amoon daaw am ren. Max Secrétaire Kamfani.
Ay liggéey yu ndaw a des ngir mun a indi saafara ci gestion ndoxu taw mi ci commune Sédhiou. Aboubacar Mbaye mooy directeur général ONAS.
Travaux yi avancé na bu baax a baax, donc 95 % réalisé. Li ci des mooy ay portion la, surtout au niveau du cimetière de Jules Kounda. Cimetière boobu pratiquement nekk na une contrainte pour ñu mën a finaliser portion bi nekk foofu ci canalisation bi, parce que ay engins mënu fa dugg. Lu mu mën dafay liggéey manuellement. Beneen bi mooy canalisation bi nga xam ne moo nekk fii Fenal 10. Fii aussi dafa laajte ñu continuer liggéey bi, donc sur une portion donc de 150 mètres pour ndox mi Mën a dem ci lisière yi.
Ci adjoint maire bu Sédhiou bi di Mamadou Lamine Danso, liggéey ONAS bi war na mën a indi saafara ci jafe-jafe ñu dund ci yeneen i bërëb commune bi.
Kontante ci liggéey ONAS ci li ñu nekk di def, surtout par rapport au cimetière la cimetière yoo xam ne casse-tête la pour ñun. Et que ñu posé un problème benn quartier Mor Kounda boo xam ne ndox day dugg si même si biir néeg yi. Je crois que c'est important que loolu ONAS nous aide à gérer cela aussi.
Ay liggéey ñu war a gaaw àggali laata taw bi di ñëw. Loolee ñaa adjoint gouverneur yore lu jëm ci affaire administrative Modou Gueye lii di entreprise bi.
Parce que entreprise bi moom nee nañu d'ici 15 jours, ça veut dire d'ici le 5 juin, danañ stabiliser yenn canaux yi nga xam si dafa laaj stabilisation. Mais di ko ñaax rek encore une fois ni ko mu gën see góorgóor, parce que ku xam région Casamance naturelle, région de Sédhiou, xam ni mois de juin boo si duggee presque taw bi commencé na te day nekkaat ay dommages encore une fois ñu dundaat li ñu dundoon daaw.
Ci noonu sa kilifa bi sàkku ci mairie bi amal ab taxawaay bu takku ngir soobu ci entretien yooye ouvrage. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Max Euclide Kamfani, benn waxtu fegg na 15 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Fatick, li mu am ci courant ak néew, ñu nag jàpp ne du kenn ku dul ñii di ay concessionnaire, ndax dañoo wanewuñu benn xarañte, rawatina sax ci département yi di Fatick ak Gossas. Waral nag ba gouvernement dakkal seeni contrat. Fatick, Aminata Goudiaby.
Sorox village bu mag la bu nekkee ci commune bu Niakhar. Lu mat nag daanaka 2000 doomu aadama ña nga fa nekk, waaye ba léegi amaguñu courant. Ndaw yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa dëkk ne loolu ab injustice la te nit ñi dañ cee war a jóg.
Donc tey jii nii ñun mënuñoo concevoir dëkk bu toll nii ci biir réew mi mënul am lu ñuy wax courant.
Ci commune bu Niakhar am na 18 village yoo xam ne ñoom ñëpp amuñu courant, buñ sukkandikoo ci maire ba di Amakodou Sène.
Commune Niakhar 32 villages la. Ci 32 villages yi, à la date d'aujourd'hui, il reste 18 qui sont quand même sur des programmes. La principale localité en termes démographiques qui n'a pas encore accès à l'électrification, c'est Sorokh. Je partage leurs préoccupations.
Ci région bu Fatick yépp nag ba léegi taux d'électrification rurale bi ba léegi taxu koo am doole. Secrétaire général bu ministère de l'énergie nee na bu yàggul dara daañu ci indi ay solution. Adama Diallo.
Courant bi dem ci gox yépp ak dem ci askan wi yépp ak sénégalais yi fu ñu mun di nekk. Loolu bëgg-bëgg président la avant muy doon man sama bëgg-bëgg wala bëgg gouverneur wala bëgg-bëgg maire. Xam njariñu courant ci développement wu askan bi.
Muy ASER, PUDC ak itam Puma, ñoom ñëpp ñi ngi doxal ay programme yoo xam ni courant dina am ci dëkk kaw yu bëri yu nekkee ci Sénégal. Gouverneur bu Fatick nag nga xam ni démb mu ngi doon inauguré courant yu village bu Yengele ci Niakhar ak itam Ngane Fissel ci commune bu Ngayokhème, moom itam mi ngi sàkku ci askan wi rek ñu gën a xaar tuuti te xam ni lépp dina baax ci Sénégal. Buñ sukkandikoo ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci ministère de l'énergie, nee ñu def na ay jéego yu bëree bëri ci wàllu électrification rurale, ndaxte ci atu 2012 ci 24% lañ toll woon te fi mu ne egg nañ ci 60%. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, jaajëf. Ñu waxtaanee tolluwaayu mbas mi ak docteur Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention, yotam kaddu ministère de la santé. Waaye nag wax na daal lu jëm ci loo bu mujj ci dose yi di Sinopharm daal dinañ ko am fii ak ay bés yu ñu dégmal dina mat. Muy nag ñëwaat ci ànd lu waxaloon ci ay bés ñu weesu, li daal di vaccin bi daal di xaw a yéex, waaye daal ci jamono jile yëf yi tàmbali waat na. Ñu déglu kii di docteur Mamadou Ndiaye ak Awa Mbaye.
Defar nañu répartition région bu nekk, xam nañu, xayma nañu li mu war a jot. Ba tey ba ñun liggéey nañu ak waa PNA, Pharmacie nationale d'approvisionnement, ñoom ñooy yóbbu vaccin yi ba ñu yegg fi ñu war a yegg. Loolu nag dina am lu ñu tàmbale ci région de Dakar. Loolu mun na am mu tàmbale ci semaine bi sax, wala ñenn ñi sax commencé nañ jot. Mais ci semaine bii di ñëw, incha Allah, la yeneen région yi ku ci nekk li nga war a jot ci semaine boobu di nga ko jot, incha Allah.
Docteur, lu jëm ci ñàkku bi, ndax ci waxtu wi ni muy demee, ndax gaaw na am yéex na, wala am na loo xamante ne bëggoon ngeen mu soppeeku ci?
Surtout ci weeru koor gi moom, mun nañu wax ne que yéexoon na, mais également aussi am na ñi nga xam ne aussi nit ñi dañoo xawoon a am un peu xel ñaar ci ñàkk yi. Loolu aussi amoon na, mais mun nañu wax ne que loolu yëpp, mun nañu wax ne que loolu passé na pratiquement. Soo seetee vaccin yi, ñun suñu xayma li ñu yore, pratiquement vaccin yi presque jeex na. Soo seetee am na ay région mun nañu wax ne que presque amatuñu vaccin, lu mel ni région de Dakar wala région de Thiès presque amatul, dafa xaw a manqué. Région de Saint-Louis tamit, soo seetee li ñu dese ci vaccin yi, pratiquement Sinopharm bi mun nañu wax ne que bi njëkkoon ñëw pratiquement presque jeex na. AstraZeneca bi tamit lu ci bëri pratiquement dem na. Kon mun nañu wax ne que vaccination bi daal mu ngi dem. Amoon na tuuti.
Yéexoon na tuuti ci temps yi passé, mais mun nañu wax ne que rythme bi fu mu nekk nii, rythme baa ngi dox, nit ñaa ngi ñàkku comme il se doit actuellement.
Yàggatul, fii ak lu yées 2 waxtu rek di ngeen gis daal ci fi ci Ndakaaru ay manifester ngir jàppale askanu Palestine, ndax daal nañu gis ni ñi di waa Israël ñu ngi leen di jaay doole. Fii nag ci Sénégal, manifester bi jot nañ ko autorisé, ki ko autorisé di préfet bu Ndakaaru. Mamatar Gueye nag bu ONG Jamra di naqarlu tekkaaral bi nga xam ne ñi ëpp doole ci àddina bi dara, rawatina sax julli ñi, moom la ñu nekkee. Mamatar Gueye ak Georges Déthié Diop.
Am na seen mbokku jullit yu nekk fële ca Palestine, ñu di leen dóor, di leen boom en plein mois de Ramadan, fekk leen ci jàkk ju tedd ji di Masjid Al Aqsa, troisième lieu saint de l'islam, di leen sànni grenade lacrymogène ak fekk leen ñuy sujjóot, ñu di leen wéq. Xeeti toroxal boobu ñu teg jullit yi mësul am, mësul egg fii, sans compter nag 250 bakken yu ci rot. Alors c'est l'occasion nag, innamal mu'minuuna ixwa, ngeen jëfee ko. Voilà, kon nag suñu daje ngoon bi loolu rek la, waaye ma leeral na itam dafa dépasser le cadre religieux. Looloo tax indépendamment appel bi ñuy lancé jëmale ko ci jullit yi, waaye ñu ngi ko jëmale itam ci képp kuy démocrate te àq ak yelleefu doomu aadama ñeel na la, ndax mbir mi dootul rek affaire suuf suñuy xëccoo, waaye boom doomu aadama toroxal ko da doo jéem a def ràññee diggante jigéen ak xale màgget, di leen rey ba mu egg ci niveau bu jéggi dayoo bi. Woo nañ ci ñëpp koo xam ne àq ak yelleefu doomu aadama yellool na la. Alors ñu ngi koy tàmbali 15 heures. Autorité préfectorale bi jox nañu ci ndigal. Le préfet Alioune Badara Samba nee nañu mën nañu dem police quatrième arrondissement récupérer kayit gi. Defe naa jot nañ ko, ñu ngi koy wasaare ci réseaux sociaux yi ndax nit ñi seen xel dal, ñu mën a ñëw ci manifestation bi. Kon nag dafa nekk manifestation boo xam ne c'est pacifique, waaye nag dafa war a nekk benn riposte ferme et massive bu won Israël ne ko incha Allah Palestine wéetul ci xeex bi. Sénégal sori na, sori na Palestine, waaye jege na ko, ndax ñoo bokk loo xam ne moo ñu boole, muy iman bi. Na ñëpp a ñëw rek à 15 heures.
RFM bitim réew.
Dalal Anna Rocha. Anna, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Dañu wutali Tchad. Foofee nag Parlement européen am njàqare ni fay crise bi di woyee.
Lu mu njëkk kon ñàkk rafetlu mooy faat gi ñu faat président Idriss Déby, waaye itam fitna bi nga xamante ne moom moo jip gannaaw biñ ko faate, rawatina nag ñi nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seeni bakken gannaaw ay cong yoo xamante ne ay groupe armé ñoom ñoo ko daal di amal ci boobule diwaan. Ñu tënk loolee yëpp nag ci ab document bu ñu dippee résolution, ñu daal di ko def ni ki démb 20 fan ci weeru mai, ci situation bi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku jamono yi foofee ca Tchad. Ci boobee bataaxal nag, Parlement européen mu ngi ñaax nag communauté internationale mu wëy di jàppale lii di réewu Tchad ci processus transition démocratique bi nga xamante ne moom la nekk jamono yi. Awa Mbaye ngir yéen i leeral.
Weer gannaaw ba maréchal Idriss Déby faato, Parlement européen bi nag jël na ay gëtam teg ko ci réewum Tchad, na muy doxee, xool situation ba, càmbar ko diirub xew-xew yooyu ba tey jile. Parlement européen bi nag nee na mi ngi naqarlu li nga xamante ne moom la soldat ya def, teel nguur ga seen bopp, taxawal Conseil militaire de transition, ba noppi daal di ajani constitution bi, yokk ci tas gouvernement bi. Parlement européen bi nag nee na àndut ci loolu, ba noppi sart ba nga xamante ne ñoom jël nañu ko taxawal ko jaarut benn yoon ci yoonub démocratie, ndax laajuñu ci kenn xalaatam ci réew ma. Parlement boobee nag ca Europe li muy ñaan mooy CMT di kuréelu militaire googu yor nguur ga ca Tchad ñu fexe ba def lépp ba delloo si waat constitution réew ma di ko doxal. Mu yokk ci ne tabb gouvernement transition bu ay civil loolee doon na jéego bu njëkk jëm ci wutub jàmm ak itam sàmmonteeg constitution ba. Ci noonee mi ngi ñaan kuréelu soldat ya ca Tchad te jiite réew ma ñu fexe ba def lépp ba amal fa ab dialogue, di waxtaan déggoo ci seen biir diggante gouvernement bi ak ñeneen ñi nekk ci société civile ba.
Awa Mbaye. Anna, gannaaw Tchad, Abidjan am na daal benn vidéo daal buñ jàpp ne li mu wone baaxul dara, waral sax ba ñuy dal ci ñenn ñi.
Vidéo boobee, Seydou Nourou, lu muy wane mooy ay xale yu góor yoo xamante ne dañoo ne ay doomu Niger la yuy song ay doomu Côte d'Ivoire. Loolee waral mu andi fitna bu mag foofule ca Abidjan, rawatina ci doomu Niger yi dëkk foofee ca Abidjan. Waaye nag kilifa ñaari réew yi daal dinañ jóg ngir daal dox tànku jàmm ngir jàmm ak dal dellusiwaat diggante ñaari communauté yooyule.
Gis nga de ana lii di réseaux sociaux li mu def ci.
Li ñuy wax ci fake news.
Gis nga.
Fake news la ñu war a moytu ci boppam.
Ca ñu dem ñu wëy.
Espagne moom foofu lii di mbas mi dafa daal bàyyi loo xam ne daal mooy ay nit ñu leen di vacciner ci seen territoire.
Espagne kon moom moo jël dogal bàyyi léegi bépp nit boo xamante ne def na vaccin am ba noppi mu mun a dugg ci réewam li ko dalee 7 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. Mu di xibaar bu tukkee ci njiital gouvernement bu Espagne bi di Pedro Sanchez. Waaye ñi nga xamante ne nag ñoo di Britannique yi kon ñoom fii lekk altine rek daañu mën a tàmbaliwaat dugaat foofee ca Espagne kon bu ñu vacciné wu bien sûr, ndax ba ñu fot ba fu ñu toll nii kon ñi nga xamante ne daal ñoo amoon foofu ay voyage yu ñu considéré comme essentiel, maanaam yu mun la ñàkk, moom la ñu autorisé woon ñu daal di dugg foofee ca réew Espagne. Ñu daanale fële ca Pakistan, gën kaa néew Seydou, 6 nit ñoom ñoo ñàkk seeni bakken gannaaw ab explosion boo xamante ne benn bombe boo xamante ne mu ngi am ci ab rassemblement ay nit ñoo xamante ne ñu ngi doon réunir pour jàppale lii di askanu Palestine. Ci explosion boobee gën kaa néew itam nee nañu 14 nit ñoom ñoo daal ci jëlee ay gaañu gaañu.
Jaajëf Anna Rocha ci xibaar ñel biti réew.
RFM Sport.
Gannaaw Anna, Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi la nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Seydou Nourou.
Dañ koy tàmbaleeg champion d'Afrique ci wàllu judo. Sénégal nag di wut, maanaam di wër médaille bu njëkk.
Waaw, ni ki tey jii dana am lu tollook 7 combattant yi nga xamante ne doomi réew li ñu daal di kon bokk soobu ci les jongante ngir fexe kon bokk nu ñu amee seen ticket qualifié ci wàllu Jeux olympiques ñu na maka amal ci été bi foofu la ci Tokyo di capitale bu Japon. Ni ki démb nag ca ba ñuy door mbir mi, jàppale ni ca Dakar Arena, Sénégal lu tollook 6 combattant ñi ngi si doon jëngu, waaye amul kenn ku ci mujj am ndam. Waaye yaakaar mën na am ci kàddu yenn ci ay spécialistes yi nga xamante ni daal ñu nga doon wax ci mbir moom la. Lu ci mënti am rek, jàppale ne danañ ci dellu ci lu mu gën a yaatoo si suñu yeneen jotaay xibaar, ànd seeg soxna Soda Thiam mi nga xamante ne moom lañ yebal foofule ca Dakar Arena ci Diamniadio.
Yan xibaar la ñu mën a am ci ñii di waa AS Douane dem fekkee Basket Africa League?
Waaw, AS Douane ñoom fi mu toll nii dañoo tàmmale, mën nañ ko jàppale ni daal dañoo xaw a am ay jafe-jafe. Li ko waral nag moo di équipe bi am na ñeent joueurs yi nga xamante ne dañu am ay gaañu gaañu. Kenn ki moom mën nañoo jàpp ni daanaka pare nañ ci tournoi bi, moo di seen capitaine di Louis Adam. Ñeneen ña ci des nag yaakaar mën naa am ñu daal di leen récupérer laata ñuy sóobu si seen jongante gi nga xamante ne dañ ko daal di amal normalement dimanche seen digg ak Zamalek. Ëllëg nag lañ ko naroon amal, waaye yëf yi la ko waral nag ñu daal di ko dàq moo di équipe bu Zamalek bu Égypte boobule. Dafa am ñenn ci ñoom ñi amee woon li nga xamante ne daal moo di coronavirus. Loolu indi kon bokk réaménage boobu nga xamante ni bal bi daal nañ ko amal foofule ca Kigali di capitale bu Rwanda. Dañuy daal di déglu docteur bu AS Douane moom mi nga xamante ni moo di Bamba Ndiaye. Bamba Ndiaye ci micro Mor Bassine Niang di envoyé spécial groupe Futurs Médias foofule ci Rwanda.
Birahim Gueye moom pivot la, moom mi ngi gaañu ci mollet bi sunu premier match contre Salé Algérie. Léegi ba mu gaañoo ci mollet bi, vraiment mëntul woon yeggali. Ba mu paree, defal nañ ko protocole bi ñu ko waroon defal yépp ci saa si. Sunu deuxième joueur bi gaañu mooy Cheikh Ndoye, moom aussi dafa am blessure cheville bi moo gaañu. Léegi ba mu gaañoo ba pare nag, li ñu ko war a defal yépp ci terrain bi defal nañ ko. Ñetteelu joueur bi mooy Modou Mbaye. Modou Mbaye moom tamit ailier la, moom aussi dafa gaañu ci genou bi. Genou bi aussi ba mu ci gaañoo, du gaañu gaañu bu garaaw boo xam ne mun na ko indi jafe-jafe, mais entorse bénigne la. Moom tamit, comme ni ñu waxee, ba mu gaañoo defal nañ ko prise en charge terrain bi. Ba ñu demee tamit defal nañ ko antalgique, jox nañ ko antalgique, jox nañ ko anti inflammatoire. Ba fii ma lay wax nii, ñu ngi koy defal glaçage. Sunu ñeenteel joueur bi mooy Louis Adams, moom aussi ailier la. Moom aussi sunu deuxième mi-temps de deuxième match bi dafa am gaañu gaañu ci tànk bi. Ba ñu xoolee tànk bi, dafa am damm-damm ci li ñu naan cinquième métatarsien. Moom xam naa moom compétition moom dootu mën a bokk ci compétition yi. Waaw, dootu mën a bokk ci compétition yi. Mais quant à ñeneen ñi, actuellement ñu ngi def le tout, ñu ngi def le tout pour mun leen récupérer. Ñu ngi leen defal seen massage bi, di leen jox seen garab, lépp li nga xam ne ñu ngi ko waroon def ci joueur, ñu ngi koy def pour ñu mun a récupérer.
Cheikh, fii ci Sénégal nag bëri na ay rendez-vous ci wàllu sport yu am solo sax.
Bokk na ci loolu le wàllu football, incha Allah ni ki dimanche gi Jaraaf bu Dakar fas yéene soobu si seen jongante retour ñeel quart de finale Coupe de la Confédération Ci stade Lat Dior bu Thiès lañ koy daal di amal ci bu 16h jotee, seen digg ak ñi di waa Coton Sport bu Garoua. Ca match aller ba nag, équipe bu Cameroun bi moo leen jotoon daan 1 bal ci 0. Équipe Cameroun googule sax ñu leen di xaarandi ni ki tey ji fii ni ci Ndakaar. Wala beach soccer yi tamit, dimanche dañu daal di door ca Saly lii di Coupe d'Afrique des Nations bu football boobu, football de plage. Sénégal nag moom day yootu ngir mën a am juróom-benneelu ndamam ci googule compétition. Ñoom dimanche seen digg ak Ouganda lay daal di doon. Dana am itam yeneen jongante yu ci mel ni diggante Égypte ak Mozambique, noonu itamit diggante Maroc ak ñii di waa Seychelles. Ñu daal di wax ci leneen, di wàllu football ak lii di Liga espagnole bi. Liga espagnole bi nag, jàppaleen ni ki kon bokk samedi gi la ñu ko fas yéene jeexal, waaye solos googule journée moo di xëccoo gi daal di dox ba tey di wéy ci diggante Atlético Madrid ak Real Madrid. Atlético moom moo féetee ci bopp raw gàddu gi, rawee ñii di waa Real Madrid ñaari poñ. Ni ki samedi gi si bu 16h jotee, ñoom ñaar ñëpp dañ daal di sóobu ci jogante gi. Atlético Madrid moom dana dem sa Valladolid fas yéene fa tas ak ñoom. Real Madrid moom ca dëkkam dina tas ak ñii di waa Villarreal, féete jamono gi si juróom-ñaari place bi. Bu yëf yi jeexee nag, si la ñuy daal di xam incha Allah ci diggante ñaari équipe yooyu de que muy si jël lii di titre champion bu Espagne.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mamadou Thiam moo rey Khady Badiane Diack. L'Observateur nañu moom ci jëmi boppam moo ko wax waa police ba nettali leen ni mbir ya demee. Ubbil yéenekaay bi. Mamadou Thiam ab tailleur la bu toll ci 23 at doon génn Khady Diack. Ñoom ñaar xamante nañu daanaka def na lu mat 3 at. Journal bi nañu moom Mamadou Thiam, bi ko enquête kat yi njëkkee wax ne setoo ci faatu Khady Badiane, da ko weddi woon ba mu set wecc. Waaye buux jende yi nekk ci ak moom topp ko di ko enquête ba far ko daaneel. Ca la leen xamale ne ay la yéwén, man Mamadou Thiam maa rey Khady Badiane Diack, dama ko violé, mu ne ma daf may boole ba noppi xaru, ma xam ko xam xel na ni mu ko waxee attan na ko defee noone, ci laa ko faate ak musuram laa jël xëj ko ci xoj ko ci ba mu faatu. Te li tax mbiri yombe noone moo di ndaw si di ndem si Yàlla Khady Diack dafa amoon problème mu bët, maanaam gis-gisam baaxul woon. Na mu def ba gise ak moom ci guddi googe ak it nañu def ba teere ji ci tabax bu yeggul bi ñu fekk néewub Khady Diack Badiane, lépp Mamadou Thiam wax na ko ci enquête ba. L'Observateur moom it bindal nañu ko. Journal bi dolli ñu ci ne bi yëf yi di soog a feeñ, moom waa ji di Mamadou Thiam da doon tuur nit ñi lëndëm ak doon leen tëgg wëndeel. Dafa rocci woon pisum ndaw si damm ko. Bi ñuy wër xale bu jigéen bi da leen ko doon wërle, moom sax moo xelal mbokki ne leen dem leen police déclaré ji ko. Source wa nañu waaye avant loolee sax moom Mohamed Thiam bi mu reyee Khady Diack Badiane moo yëgal mbokki Khady yi ne leen Khady réer na. Moom nag ba tey Source wa mi nga ñuy wax ne tey ji bu xëyee ca procureur bi tribunalu Louga fa lay ndékkee, tey la ñu ko fas yéene defeere. Journal L'Observateur jëlaat kàddu gi ba wax ñu ne réew mi ko wax lii wax la ca des. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Benn xale bu jigéen bu ñu naan Lotali Mole, dib étudiante bu amoon 28 at, fekk baax ci réewum Congo, doon jàngee ci ESP bu Ndakaaru, moom la ñu agressé bërki biig ca Grand Yoff ba mu jaare ca faatu. Libération nañu ki ko agressé Séewu Kabi Jaata la tudd, dib doomu Guinée Bissau bu am 21. Étudiante bi di Lotali Mole, samedi ji ca la waroon a def soutenance am, dafa demoon defi révision bay wàcc di ñibbi, ci yoonu këram ca la ñu ko dogale, agressé ko ba mu faatu. Bissau Guinéen bi ko agressé, butéelu sàngara bu mu yoroon moom la toj jam ko ko. Te waa ji, Libération nee nañu kaso la ne woon. Ci korité gi weesu ci la ñu ko gracier. Lattre bi nañu moom agresseur bi nag dalu ci, ndax bi mu agressé femme bi ba rey ko bëggoon a daw, nit ñi ñoo ko songu jàpp ko. Ku ñu jàpp ci njuumte mooy Mamadou Seydou Diallo mi ci enquête dina kay. Ubbil yéenekaay bi. Ay mbokkam nee nañu ci weeru mars ba léegi ma nga ñu téye ca kaso ba, ndax benn wëyu bu ñu naan Akon moom la ñu ko jaawale doon ba jàpp ko. Ñoo ngi ko jàppe woon ci hôpital bu Caaro yi. Ki ñu ko jaawaleel mooy Akon, borom ndomba gi ñu fi jàppul bu yàggul. Journal bi xamal ñu it ne moo taxit moom Mamadou Seydou Diallo ay mbokkam ñoo ngi jébaane li ñu def seen doom ji ba noppi nag di réclamer justice. Justice di yoon. 3 fan ci weeru juin ca lay àtte Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko. Le Quotidien moo ko bind. Source A bind moom it ne 17 fan ci la ñuy àtte Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ak Mame Mbaye Niang. Patron bu Mame Mbaye Niang di président Macky Sall, journal La Tribune xëy na ko yóbbu var. Découpage territorial bi muy nas la mu ca waxoon ak taxawaay ba mu ci amee woon bi ko fi Abdoulaye Wade bëggee def. Yéenekaay bi nee nañu jëfi tayam ji weddi na ko, ndax moom Macky Sall dane woon bëgg gagné ay localité moo waral Abdoulaye Wade di def ab découpage territorial. Mu demoon ca sax bay wax ne bu ñu ko defee dana indi ay rëq-rëq ci fichier électoral bi, mën naa dem sax ba xañ lenn ci électeur seeni droit de vote. Wotey local yi ñuy séntu ci réew mi 23 fan ci weeru janvier 2022, Sud Quotidien li mu ci gis moo di opposition bi ci la ñu mën a nattee seenug benno. La Sénégal nañu benno gi fi am deesa mu di Benno Bokk Yaakaar sagarang ci xeeñ ci dëkk yu ci mel ne Kaffrine, Tamba, Fatick, Bignona ak Ziguinchor. Bu ñu moytul, benno gi ñuy wote ci wotey local yi la nar a tase. Journal Le Quotidien mel ne ku naan ñu wax ci ñaar la ne lu soxal investiture yi ci élection locale yi, waa Parti socialiste ak waa AFP teg nañu Macky Sall pression, ndax ci jamono ji nga xam ne waa kër Moustapha Niasse di waa AFP seen bëgg-bëgg moo di ñu am Ay élus yu gën a bari socialiste yi, ñoom seeni gët ak seenum xel yépp ñoo ngi ñuy teg ci siisub maire de Dakar. Ndakaaru ak li ko wër, maanaam Sénégal ci gàttal, foofu amateuru lambu nekk nañ ma fekk ci Record yéenekaay. Combat Rëg-Rëg ak Guy gi war a am 29 ci weeru août 2021 ci Arène nationale. GFM Entertainment tëgg ko. Journal Record mi ngi ñuy xamal ne ñoom ñaari mbër yi, mu di Rëg-Rëg ak Guy gi, seen jàkkaarloo bu njëkk, première face à face bi, dimanche ji di ñëw ci lay doon, 21h, en direct ci Télévision Futurs Médias.
Savon.